Loolu di nga si ñëw, dinañ ci ñëwaat.
Booy maa leen ñaanal daal booy ne sécurité
Jërëjëf. Le 23 novembre la kon, mi ngi noonu, date baa ngi noonu, misu 10 millions la ci arène nationale ak Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1. Mbëri Bébé Reug, comme que demoon nga li simple, waaj leen amee Lagros yi le waaj leen, incha allah. Fallou Ndiaye moom xam nga si wootee dafay neex mbër yëpp.
Man ne waaju ba moom, waaju ba ay mbapat sax. Booy bu si ñemee nga ñëw ñu defante ko si arène bi, waaju ba ay mbapat de.
Ah do waaw, kii li mu wax nii
Man damaa bëriwut mbapat.
Fii ay combat étincelle moo fi nekk, ndax ku xool Bébé Reug Reug bii barke ak ba muy dugg xaw na fël
combat éternel laa gis nii. Bébé Reug Reug mii, Bébé Reug Reug,
Waaw.
buntu bi.
maa ngi lay nuyu bu baax, mboor mboor bu mag bi, doomu parcelle bi, maa ngi lay siyaare bu wér a wér wér.
Ah.
Da ngaa tardé nag, xamoo Dakar.
Waaw, xaaral ma maa lay ziarewaat bu baax a baax a baax. Di santaat suñu grand bi, di ko nuyuwaat bu baax a baax a baax.
Dëgg
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ko ñaanal bu baax.
Allah Allah.
Di nuyu champion yi fi nekk. Yile Babo, Ahmed Lagrose, Sniper, maa ngi leen ziare bu baax, di leen nuyu.
C'est
Di ziare waat mboor mboor yëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkkuwaat ñaan ci mboor mboor yëpp. Di nuyu waa Parcelles, Cambérène 1 ba 26 bi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Xaar waaye sant Yàlla rek, sant bu wér a wér, nekk xale rek, xam nga.
naka mbapat bi démb?
Amuñu combat, ñu dem fooyi ji woon ñëwaat incha allah.
Waaw, acca waaw, xool xool mais c'est la première fois nga ñëw ci mbapat yi ñu lay gis de, wala suma?
Waaw. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax mboor mboor yëpp. Waaw, c'est la première fois, mais sant Yàlla rek. Lépp rek loo fi gis rek sant Yàlla la, ndaxte booy moom bu la ñemewul.
Ah, démb la nga wane moom bett nañu bari de.
Waaw, booy moom, mais loo fi gis rek sant la rek. Ànd koog waa Parcelle, suñu grand ya fa nekk, ku ci mel ne Modou Lo, suñu père. Waaw, gaa ya fa nekk yëpp, ñoom Goro Sock, ñoom Talfa, ci si ànd ak ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm baax a baax a baax.
Gaa yaa ngi woote sama téléphone bi rek, xaar leen ci kanam tuuti. Mais kii li mu wax dégg nga ko, nee na góoroo góor parcelle ku yeewoo moo la man sniper dugg na fa deux fois.
Waaw. Non, loolu du waxu góor. Am na loo xamante bi boo ko wax.
Nee na yow mii sax daw nga avance am, léegi la ko wax sa ginnaaw da laa jëw.
Non, man du ma bëre yenn mbojo mbojo yi. Am na yoo xamante bi man damaa nekk si sama yoon, damay koy tracé dem. Mboor mboor dañ maa yónni yàkkamte ma ak Parcelles ak Cambérène. Waaw, am na boo yoo xamante bi du ma sax wax ak ñoom. Voilà.
Sniper loolu de mbéju kanam la.
bi. Yow ki man dama am lu may wax ak ñoom. Booy laa ma dugal, ñoom ñëwuñu pour bëre, ay tapel lañ.
Non, kii moom du ragal.
Booy ñii di ay tapel, kii tapel bu mag la, tapel bu mag la.
Non, kii bokku ci, xam naa.
Du li may wax nii du benn yoon lañ, ñaar yoon la promoteur woo, lépp si ñoom lay des. Mais man sama avance nga yaakaar ni da koy jëlee noonu.
Yow ku la yor as?
Sama avance ni du koy jëlee noonu, dañ la koy wax nga ne wax rek, mais boo demee doo ko jël.
Ku la yor? Ku la yor? Ku la yor?
Booy maa leen gën a bon foofu.
Kuy sa ménager?
Man ñii sax taxuñu maa jóg, dégg ma ne ñoom Giro Seras laa soxla, ay ñoom ay papaam laa soxla, moom soxla ma ko. Kii damay moroom, kii dama moroom si làmb.
Giro Sera sa baay la, jox ko tur bi moom rek. Giro sa baay la, da nga jox tur bi moom waaw.
Non, kii nag Batista
Man say baay laa soxla,
Waaw.
Combat
man say baay laa soxla,
combat
Giro sa papa la.
fii kay.
ñaari combat nga
say papa la.
Waaw, bu nee la fii yoon bi ngay jaar mu jox la.
benn defet. Caatu Arlem rek moo la daan de.
Waaw, ñu say papaam la, barki Serigne Bamba.
Ah non, Bébé Reug kii mënoo bañ ci làmb,
Ci làmb ñu bëree
Waaw, man déggoo lu ma la wax, moo wax.
ñu
mënu laa bañ ci làmb laa wax.
Xaar manda gisoo li ma la wax naa.
ñoom ñooy dañuy daw, ñu lay tapet.
Man ñu ma soxla gisuma
Te kii démb dafa final bëri simple la final bi.
Waaye doo ma bàyyi kii benn 10 millions yële, 10 millions yi amoon arène nationale ba fa fekkente trois poids léger ba mu feesee dawul dem si luur yi. Man si luur yi laa dem, max Cheikh Tidiane Niang moo ma génne par trois appuis huitième de finale.
Léegi le 23 novembre ak 10 millions Fallou Ndiaye, bëgg naa yéen ñaar ngeen ñëw, bëgg naa ngeen ñëw.
Loolu la booy ñu wàcc ñu ay tap. Kii fu ma ko fekk dama koy lekk.
Man booy du ma wax ak ñoom de xaar man am na ñoo xamante bi ñoo ma tax a jóg, sama yoon bi ci laa war a dem.
Kii fu ma ko fekk dama koy lekk. Waaw, ñun ñoom man boo tax wax
Man da am na booy yoo
Xeeb na la de,
loolu fii tax may kii
xamante bi du ma wax ak ñoom.
xeeb na la de.
Voilà.
xeeb ma de, daf maa ragal. Kii tapet nga am ay xeeb.
Non, kii mboor mboor la, bu ko ragal.
Man ban góor mooy xool li ma xeeb? Waaye kii maa ko lépp mu aw ko.
Man am na ñoo xamante bi waxu góor sax duñ ko wax.
Waaye kii tapet,
Soo koy fi mu ne parcelle mbooloo. Kii parcelle mbooloo la mujj kii soo koy.
Am na ñoo xamante bi waxu góor sax duñ ko wax.
waaye
Boo nekkee fii naan góor amu fi nii,
Nee na parcelle
tapet nga,
te leer na
góoroo góor.
tapet nga.
buñ tase woon ma xool la nga xool ma doo ma xool.
Yaa ñeme Yàlla.
Billaahi wallaahi, su ma la xoolee nga xool ma doo ma xool yow.
Yow waxoo dëgg seen jaay. Yow su ma la xoolaatee, xanaa sa ñaawaay bi may déranger su boobaa.
Su ma nee la fi ngay jaar ma jaar loola fa force.
Yow dama am lu may bàyyi waaw déranger ni fële nga xam ay waxi dof.
Yow lépp lay tracé ci man, lépp lay tracé. Man booy du ma booy kenn.
Waaye saa tapet nga yow.
Voilà, lu leer nañ laa lay wax. Te soo ma xoolee ma xool la, bu ma nee la jaaree fi force fa lay jaar.
Yow tapet nga, tapet nga.
Moom ñagas dër combat bu métti la
Voilà,
Yow moom la
bëri.
man lu ma lay wax lu leer nañ.
jaaroo fe mooy ki ba mu génnee moo nga xam ne day daanu.
Man du ma booy
Combat bu métti la bëri, ñagas dër ko daan, mais combat bu métti métti la bëri moom.
Combat bu yomb la nag, combat bu yomb.
Non non, yombul.
Waaye yow ña day taxaw jaaru booy ba bàyyi ñu waaye
Non non.
ma daal lu ma lay wax daal, sama yoon bi maa ngi si, ku taxaw sama kanam ma jug, ku taxaw sama kanam rek ma tracé la jiw wuti keneen.
Reug Reug da ngaa Reug kii taxaw na sa kanam.
man yow da ngaa baax rek. Yow sax wax ji bari ji nii sax,
Non, Batista lii
Man am
yow
bëgg naa ko taxaw de,
na booy yoo xam ne du ma sax wax
tapet nga, tapet nga, yow tapet nga.
waxal ma ko jàmbaar de.
Combat
Yow
Te kii bëgg naa
billaahi.
mbër bëri
nga di wutal adversaire kii.
dëgg.
Booy bii nii sniper bi wutal adversaire ba sonn.
booy maa gën a naqari wute adversaire laa la wax. Booy dañuy daw,
Mansour Ba
Kii na dem koy de booy
man ma leen lekk
ana assurance
daw yi.
mo yi ma leen lekk kenn daa sañu jël sama avance. Ñu ay tapet, ay
yóbbante naa la ci assurance de, lii bëgg naa ko de, bëgg
Waaw, combat.
tapet lañ,
naa ko combat Franc ak Tapha Tine février,
Waaw.
ay tapet lañ.
bëgg naa la affiche bi nii de.
Man combat lu mu gën a jege gën ma arrangé.
Man du may bëre góor laa bëre, du ma bëre jigéen de.
Man nekkuma fii pour yàggal sax, lu mu gën a jege. Bu nekkoon combat 2 semaines sax damay ñëw bëre.
Man maa leen gën a yàqam di bëri.
Waaw, borom jàmm gën moom la di tekk rek te jàmm gën
Ay tapet lañ.
Kii moom soo mooy loolu
musul tekk mais jàmm gën boo ko fekk yëngatu ah.
La yow kii fagal sow kii sow ko mën fuuf.
Ah, barke Rasulullah. Mor Kankang looy xaar yooyu?
Daan na soogee de.
Kii sow ko mën fuuf.
Soo
Waaw.
Ñu
boo mënoon doo
Wala
koy ñaanal yàlla boobu
xalaat sam
mën fuuf.
itam ñu koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko ndam
waaye yow yéen da ngeen baax rek.
Dëgg la, dëgg, waaw waaw.
quoi. Bon. Waaw, ci kaw presse quoi.
Da ngeen nekk si lamb bi ndel bi seen gémmiñ di wax ay tapet ngeen ba pare sonal
Ma ne ko nag borom jàmm gën ak Mor
Ma
nit ñi.
Kankang nañu waxante dëgg barke.
ne ko Mor Kanka boobu itam ñoo koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko
Waaw.
Loolu ñaanal Mor Kankang bi presse
ndam quoi,
Waaw,
mii ma gis démb.
champion la. Boora bon moo am doole.
Indien bi loo daw daw da ngay toog xaar indien yaa ngi ñëw.
Waaw, Bawol bool yëpp lañ gën jàppale boor. Le 30 la de ah.
Le 30 novembre bii 28 jours moo ci des.
Waaw, maa ngi koy rob léegi buntu galeem
3 semaines moo des ci ji làmb.
waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
bu jógee entraînement.
Làmb ji jërul jaay sax, jaay na ba pare jërul jaay Mansour Ba.
Mbër yooyu sa ginnaaw, waaw.
dëgg la, dëgg la.
Gan du puus du paas.
Ah
Danaa yow ay presse.
En tout cas daal, promoteur bu may woo na ma woo jox ma Giro Seras wala Bécaye. Ay papam laa soxla.
Bàyyi Giro Seras ak Bégaay, Giro Seras ak Bégaay say baay lañ, jox leen cër nga naan Giro Seras.
Kii waaye tey man say papa laa soxla.
Yow mënoo jox ñi say papa lañ yow.
Man yow sa baay laa yow, man sa papa laa. Yow tapet nga ñëwoo.
Yow mënoo bàyyi ñooñu nga naan ay Giro Seras
kii Caatu Jolof la daan de, kii Caatu Jolof la daan de.
Kii di tapet, kii tapet la, ki nekk di benn benn parcelle laa ku fay génn maay sa baay.
yow. Yow Giro Seras sa baay la, jox waxal keneen nga naan Giro Seras. Yow da ngay fekk koo xamante ni sa baay
Ngay nekk fii di wax.
Mohamed, jox ma combat Mohamed.
yow del bëreeg say morom nga naan
Yow ñu ne rek ñu la tuddal
Laa ngi war sama téléphone bi rek.
bëreeg sa baay.
ñu maay seen baay nga da ngaa dof.
Joxal nit ñi cër waay ah.
Ngay da ngaa daw dërëm.
Waaye yow joxal nit ñi cër nga naan man say yow ñooñu say baay lañ, joxal ñu cër.
Ngay laqat si ginnaaw ay góor. Ñu duñ laqat si ginnaaw benn góor. Ñun duñ laqat si ginnaaw benn góor la yow.
Booy bëree da ngay bëreeg booy yi.
Yow tapet nga, loolu moo la yàggloo si làmb.
Ay waay Mansour Ba dimbali ma ci
Ah garaaw
Loolu moo ma yàggloo si làmb nii.
ay ay waay ma dimbali ci combat
amul problème.
Kii loolu moo ma yàggal si làmb nii.
bi ah.
Ñoom ñëpp si làmb laa fekk.
Man moom déwénu ma.
Ñii ñoom ñëpp si làmb ji laa fekk.
Yow boo fekkee ci laa.
Tapet ak teggi moo rek.
Jox ma combat sniper.
Yow kii di tapet.
Sniper, jox ma combat sniper ak kii du mu tudd sax.
Ki ma fekk ko si làmb, man 2024 laa dugg si làmb.
Boîte vocale.
Deux saisons laa def, saison trois combats, saison deux combats moom laa def. Ñi ay tapet lañ.
Jox ma sniper ak Soké ñu dem.
Ay yow
Ate ñu dem saaru combat ñëw.
ay tapet.
Topp nañ ma sama waa école, ñoom Pape Thiam, ñoom Marre, ñoom réparé, boo yëpp a ngi ci sama ginnaaw. Te xoolal oto laa fa bàyyi bu ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, kon di sant yàlla bu baax, di la gërëm Lamine bu baax.
Merci, merci, jërëjëf,
Waaw, di la ñaanal yow it, yaatal nga bu baax Lutte TV.
jërëjëf.
Amul ku fay ñëw di am problème. Mosoo dégg Lamine, te yàlla na la yàlla dooleel, kartanal la.
Amiin, incha Allah, jërëjëf,
Voilà.
jërëjëf.
Waaw, di gërëm Makan bu baax, PDG.
Waaw. Jërëjëf.
Dama koy dolliwaat di ko gërëm. Makan, jàppal rek, yàlla jeexul, yàlla na la yàlla dooleel. Gis naa xaalis bi bari na trop.
Ah,
Abdoulaat, gis naa xaalis bi bari na trop. Yaag Abdoulaat, bu ngeen ma bàyyi woon xaw ma fu ma jëm.
macha Allah. Ndeysaan, jërëjëf, kontaan na ci moom.
Waaw kay. Maag Modou Aan. Waaw, Modou Aan, surtout Modou Aan ak Leuz, famille bi lépp.
Jërëjëf, merci beaucoup. Am wax la kooku Père Pala, waxtaanal kooku mu gaaw. Père Pala, waxtaanal kooku mu gaaw. Waaw, moom waaw, waxtaan ko en attendant. Cey père, le père jaaxal na. Père, waxtaanal kooku mu gaaw. Père, waxal ak mbër mi.
Fils, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar Père Pala.
Ne waar
Mais yow yaay kan?
Man maay Vita bu Grand Yoff.
Vita, lan moo tax nga tudd Vita?
Vita loolu turu xale la rek.
Vita banane wala Vita fraise?
Non, boo ci wax rek loolu turu xale la quoi. Loolu sama benn papa bu ndaw moo ma ko tuddee woon.
Waaw. Waaw.
Ma nekkee xale quoi. Damaa lëjoon nag buñ tegee ay paquet Vita la may xeex. May xeex quoi pour jël ko. Ak ay tournoi xale yi nii buñ musaan teg ay tournoi mbapat xale yi nii. Xam nga lu ci bëri man maa ko doon jël. Bon, maa ngi nekk xale bu ndaw quoi.
Waaw.
Loolu fa nga jëlee tur bi. Mais léegi yow bii mooy sa ñaata combat?
Man bi mooy sama six combats, cinq victoires, benn défaite.
Benn défaite.
Waaw.
Moom nga bëreegum ci sa carrière.
Waaw, moom laa bëree gu waaw. Ay Cité 205 boo yëpp maa leen daan, ñooñu ñëpp maa leen daan.
Yow yaa leen daan.
Maa leen daan, waaw.
Waaw, léegi bi nga amee ndam lu rëy lii.
Waaw.
Léegi lan ngay wax ak lan moo lay xaar?
Waaw, sant yàlla bu baax a baax a baax, sant yàlla bu baax parce que kenn mënul, yàlla suñu borom rek moo mën.
Waaw.
Yàlla suñu borom moo ma jox ndam.
Par benn benn di leen sant mënta nekk.
Ñu ngi lay nuyu.
Amulomp ak waa Badiana yëpp ama seen fay quoi, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Père Ngagne bu baax, di nuyu waa Paris nag bu baax. Palaay Ibrahima Buguma ama seen fay ak Sakho quoi, ak Sada. Tise di may sol yëpp Sada moo ma ko defaral quoi, di am contentement bu baax si ñoom, comprendre nga.
Aha, aha,
Di wax ne ama seen fay na gars yi ñëw ñu bëre.
incha Allah.
Dafa am wax bi ma wax gars yi baa ci xel, taay fii la maa leen di daan.
Jeex na.
Rëm taay fii la. Boy Sadio taay fii la. Kii nu mu tudd Arsenal taay fii la. Gars yi ñu ngi si kanam, na ñëw ñu bëre.
Lan moo la tere jël ci poids lourd?
Waa Lour na ñëw ñu bëre. Diop de amul adversaire, na ñëw ñu bëre.
Waaw,
Diop de na ñëw ñu bëre. Marle na ñëw ñu bëre.
waaw, jeex na.
Na poids lourd ñëw ñu bëre. Moo gën daw bi quoi. Di nuyu waat waa zone 3 bi yëpp, di nuyu sama doom day Thiadio, xam nga, di nuyu grand góoro ñoom Señes Malick Ndiaye, waa marché Gueule Tapée ama seen fay, waa Ndianko ñoom Adi grand Ibou Diop.
Gars yi amu seen fay quoi, ndax gars yi dañ ciy jàpp. Bamba jugee ba Saloum ñëw ak Omar, xam nga. Di bëgg waat gars yi, di nuyu waa Gambie nag, coach ak Babou Sita, amu seen fay quoi, maa leen nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu Tom, gis nañ jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Bàyyi la solution gars yi, Baye Doudou, gars yi amu seen fay, Moustapha ak Ëmma waa Ndar, amu seen fay quoi, ndax gars yi dañ si jàpp bu baax.
Jaajëf.
Di jaale sama booy bi Babacar Jànqa, maa ngi koy jaale, Yàlla yërëm ko, Yàlla xaar ko àjjana bu baax.
Jërëjëf. Merci, merci.
Di nuyu waa Saloum, di kontaan si ñëpp bu baax a baax.
Merci Siteu. Jërëjëf.
Merci beaucoup père.
Jërëjëf, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri.
Waa arbitre baa ngi waaj a sifflé.
Ba am commandeur combat bi.
Ñu ngi ci combat boo xamante ni combat bu rëy la, ndax ñaari xale yi ñoom ñooy bëre combat spécial bi. Di ñaari xale yoo xamante ni dañ leen bu ñuy tëkkale rek am na ku man.
Waaw. Bu ñuy tëkkalee.
Am bu ñuy tëkkale ñaar am na ku man.
Aha. Am na ko man.
Waaye gis nga ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci biir géew bi.